Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Suñ jógee foofu, dañuy ñëwaat ba tey ci yow, Guy Gi. Wax dëgg Yàlla, Guy Gi nag, lan mooy sa problème? Guy Gi, chaque jour gars yi laaj Guy Gi, nee nañ bëggatoo bëre. Guy Gi mi ngi ci business boppam. Guy Gi instant bi daa am ci yu mu nekk, mais réellement Guy Gi lan la, loo xew? Lan moo tax bëggoo bëre?
Ci lan laa nekk? Na leer.
Ah, ci business, sa business bopp.
Business ban?
Ah, business daal la ñu wax.
Ban?
Ah, damaa xam ban business.
Moom laa la kon xamoo li ngay wax dara.
Sa business bopp nga nekk.
Waaw, comme lan?
Da ngaa nekk ci sa bopp bopp.
Waaw, maa ngi nii toog, wax naa léegi ne la maa ngi sama bopp di defaru. Yàqu ma, mais damay defaru. Bi nga may jël léegi nee naa la yàqu ma waaye damay defaru. Yàqu moom Yàlla rek mën a yàq nit, du doomu aadama. Ma bala nga naan yàq naa Guy Gi dañ ko yàq. Yàqu ma, damay defaru. Parce que làmb faaw nga xaar.
Dañ laa yàqoon.
Làmb Non, déedéet, dama daan leer, dama ni la damay defaru, yàqu ma nag waaye damay defaru. Faaw nga xam fi ngay tegaat sa tànk. Parce que defet bi damaa jàngal lu bëri. Defet bi dama jàngal ñu bëri. Non, dama jàngal lu bëri ci àdduna, ci côté communication, ci côté fi may teg sama tànk, ci côté ñi may xool di wax ak ñoom, ci côté ñi may séqal loo xam ne lu baax la ak wala leneen ak leneen, ci samay secret yu may denc. Am na ñoo xam ne Yàlla moo leen nattoo di seen biir yi ginaar a ci nekk këx këx kox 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 yu kenn xamul. Bi may sama combat bi jeexee rek, fii laa toog, lépp fii la ma fekk. Fii lépp ñu ci doon waxtaan naan diw moo ni lii, diw moo ni lii, diw moo ni lii, diw moo ko tiim, diw moo ko nangam. Te ñooñu yéen doon toog di nekk di wax, yéen doon toog nekk di demono entraînement, yéen doon toog nekk di def li ngeen di def. Kon bu demee noonu da nga xam fi ngay tegal sa tànk.
Mais Guy Gi, dafa mel dañ ne déception bu ëpp moo la jàpp.
Non, du déception bu ëpp de, am na ci déception, mais sant Yàlla, sant Yàlla. Combat bi damaa génn xaalis def ko ci mystique, xam li man sama bopp, xam ma man ku xamul maay kan, xam naa maay kan, def ko ci mystique muy metti, kenn dugalu ci loxoom, jël sumay billet, jël sumay moyen, jël sumay lépp def ko pour am ndam. Kon kuy toog naan combat bi jaralu la, wala combat bi nangam, wala combat bi déception, wala combat bi nangam, da ngaa xamul. Combat bi dama cee def, su ma bëgguloon dem fenn, damay jël naa sama xaalis def ci, ba xaalis bi nga xam ne nii lañ ma waroon joxaat, yoo xam ne lañ ma waroon mottalee ke keroog TFM, dama koo jël def kaat ko ci ay sëriñ, defaat ko ci pour wàllu taaral bis bi. Kon defe naa bëgg naa combat bi, mais ki ma daan war na maa daan. Loolu ak làmba ànd, mais boo bëree pare lu ne ngay dégg, mais nag leen rek moo tax mu metti la.
Après ñu gis ni yow sa combat ak Reug Reug, ah, ñu bari dañ ne dafa am lu mu xaw a kii tuuti, sàngu tuuti sa carrière, ndax yow pour nga am combat sax c'était tout un problème, parce que am na ay promoteurs yoo xam te ne dañ la seet si combat Reug, nu mu tudd, Zarko ak Diène Kaïré, Guy Gi ak Zarko la woon, mais li nga laaj moom moo bari.
Waaw, mais loolu dëgg la. Loolu Ibulaay bi tëggal kii bi woo na ma au passage, di ko nuyu, di ñaan Yàlla combat bi lu mu ci séntu rek Yàlla defal ko ci tawféex, parce que woo na ma quoi, nee na ko vraiment des fois damay suivre sa émission, booy wax ci man da ngay wax lu rafet ndeysaan, kon bëgg naa la bëreel, mais combat boobu daal temps nga may fay. Nan maa ko wax, maa nga ni combat boobu temps nga may fay, parce que combat bu du combat xam amal na ma njariñ. Zarko demaat di ko jëli, laaju ma ko, amulu ma njariñ. Léegi nag bu doon comme nee naa ko li nga ma fay, boo seetee Eumeu Sène wala Gris Bordeaux bul waxaale ak man, kon kooku bëgg naa bëre. Làmb daa am fa bu tollee da ngay xaar quoi. Du mënumaa daan sama morom yëpp, te fi gars yi nekk noonu man war naa faa àgg, parce que champion yëpp, parce que daan naa leen. Moo tax ma ne ko carrément loolu du ma ko bëree, di ko ñaanal nag. Après bi ci la mu woo na ma carrément tax mujj na taxawal bee, mais avant mu koy taxawal bu ma bëggoon man la man maay bëre. Waaw, noonu la demee nag, waaw.
Mais kon ba tey yow yaay choisir adversaire, est-ce que tey ko choix boobu daa am tey fu mu la yóbbu? Parce que Guy Gi
Fenn. Fenn, askan wee ma bëgg.
Mais est-ce que tamit mais Guy Gi loolu dafa yomb.
Askan wee ma bëgg. Ah.
Bu ñu waxee ngaan askan bi doo bëre.
Non, dee yow sa waay, damay jékki-jékki bëri ku ma war a bëre, damay xaar sama morom yi toog ay 2 ans, 3 ans bëri, gënuma leen. Du ma def loolu, damay toog xaar ba sama adversaire ñëw ma bëre ak moom, parce que dafa am ñu topp sama ginnaaw. Man sama sponsor bu njëkk man la, man ngay fay, man la tribune bi ak tribune bi ñaata million la, man la génne ko ci sama kase. Ku may jàgg jàppale doog maa jàppale, mais doo ma gis benn bureau nit ma dugg fa wala naan nangam ak nangam nangam yu kenn xamul. Su ma demee ba ci biir combat am problème xaalis sa ci sama xaalis laa war promoteur bi jox ma xaalis ma def àggali suma combat ba ma pare, Yàlla naa bañ a dese dara. Dignité laay bëree sama combat. Waaye du comme ay ñàkk fay di.
Mais booy instant bi ñoo fi ëpp nag.
Waaye booy nañ toog xaar seen morom. Man am naa ay rakk yoo xam ne war nañoo bëree ñoom.
Ne kon ñooy bëre.
Non si, dinaa bëree. Lànk yi léegi mu tas, dinaa bëree, mais du ma woo leen moo yow saa yi loolu saa yi man damaa gën sama morom yi toog di xaar.
Mais bu ñu la seet si woon ak Tapha Tine nga bëre ak moom?
Bien sûr, Tapha Tine daan ma, su ma ne du ma bëre ak moom, kon xanaa ma ñàkk jom, même donte ñoo bokk Bawol, mais revanche la, loolu du dara.
Référence la, mbër la, mbër la vraiment, mi ngi def palmarès, maa ngi def sama palmarès. Keneen keneen noonu, mais doo laaj kenn ku làmb boole amateur yi bi ñu bëgg rek. Waaw, man làmb bu bis bu ma xamee ne man nekkuma ci xolu promoteur yi, su ma ñëwee ci stade ñu xam ma xam ne man mii nag pare naa ci làmb, boobaa maa njëkk a bàyyil sama bopp sama làmb. Mais mënoo tudd mbër ci làmb buy bëri dimanche aw ma ci turandoo. Mënoo tudd mbër te rapporté wuñ guy gi. Waaw, kon defe naa ne dese naa ci làmb. Man làmb moo ma soxla.
Ok.
Waaw, même site yi du même site laay waxal. Du si même site laay waxal. Kon defe naa ne làmb moo ma soxla.
Modou Lo Boy Niang taxaw na. Combat boobu noonu nun ko gisee?
Que le meilleur gagne, que le meilleur gagne. Yàlla na ci Yàlla def jàmm ak jàmm ak salaam, kenn bañ ci am gaañu gaañu. Que le meilleur gagne. Ñoom ñaar ñëpp suma adversaire lañ. Kii yoroon na ma revanche, kii bëriwu ma ko ak moom. Point barre.
Mais ki combat nu ko gisee ñoom ñaar?
Que le meilleur gagne. Du ma consultal, du ma xawma nu ñu koy waxee.
Doo ci wax.
Que le meilleur gagne.
Ah.
Waaw, kii yoroon na ma revanche, kii bëriwu ma ko ak moom. Que le meilleur gagne. Yàlla na Yàlla def ci làmb jàmm, kenn bañ a gaañu.
Mais étiquette bi ñu takkal Modou Lo nan ko gisee? Ay ibaadu la du bëri affaire bi nan nga koy gisee?
Ibaadu, mais ibaadu Rahman, loolu kenn ku ne buñ la ko waxee sant Yàlla la, jaamu Yàlla bi gën a mag kay. Loolu kay, loolu moom wax dëgg Yàlla, loolu buñ la ko waxee sant Yàlla, loolu rek Modou Lo koy garaat bu rëy la, sant Yàlla la. Mbër bu sañ ñu wax la loolu. Waaye est-ce que biir làmb ji ibaadu dina fi feeñ? Waaw, loolu moo jar wax nag. Waaw, est-ce que biir làmb ja di nga tal ay ibaadoog yooyu di ko wax? Yooyu ay wax la nii rek, gars yi moom avant tout di diine moo njëkk ko wax dëgg Yàlla. Loolu moom buñ la koy def sa mandat di la ko dàkkantalee rek, war ngaa santaat sunu borom bu baax te xam ne lu baax la. Moo gën ñu ne ñu lay xool naan kii comme kanamu Abu Lahab lay yor ak kanamu Firawna nekk ci maanaam. Mais bu nga naan Ibadu Rahman, loolu daal sant Yàlla quoi. Parce que muy kan?
Instant bi daj dëpp bi ñëw na de. Le 4 mars.
Daj jët kat kuy bëri la kat?
Ah, sa rak.
Sa Thiès la 5.
Ah, le 5 mars.
Yow yaa ngi wax te xamoo li ngay wax.
Waaw, le 4 ak le 5 benn.
Ñun ñi nga xam ni jàpp nañu bis bi ñor nañu, duñ ko fàtte.
Ah.
Waaw, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam. Parce que xam naa ni nit la koo xam ni vraiment am na fu mu teg combat bi. Te ki muy bëreel xam na ko. Moom xam na ko bu baax ki muy bëreel. Parce que bi may bëreeg moom, wallahi wal azim, moo ma woo téléphone di ma wax yu garaaw yoo xam ni man ak moom la, nga xam ni kii rakk ak mag la, cofeel lay wax ak man.
Sa Thiès.
Barke Alxuraan, maa moom sax li ñuy déggante bëriwul. Mu wax ma ci wax yoo xam ni tey bi combat bi jàllee xam naa yëpp. Parce que nag làmb la. Mais keroog bu mënoon dugg ci géew bi, moom dina ko def.
Ok.
Bu mënoon remplacer ma pour yenn détails yi muy gis, dina ko def.
Ndeysaan.
Mais di ko ñaane Yàlla, Yàlla may ko ndam. Rakk la joo xam ne daal wax dëgg Yàlla rëccu ma li ma tax ma xamante ak moom. Salif du la xool mukk ñaari bët ak bët te joxu la ñaari loxo. Du ma nuyoo benn loxo, tàyyi na ko. Wala mu toog fekk ko mbëri def wala nangam, non non. Mag Balla Gaye bu ñu tasee di wax sax bàyyi nañu fi dem yoonam.
Dëgg la.
Cër bu ma jox. Kon kooku duñ mën lu dul ñaanal ko. Jàppale ko ci combat fi ñu mën a jàppee nag.
Ok.
Ñi ñu doon ñaanal te xam ne ñii ñoom kurus lañ yaakaar ci ñoom. Ñoom ñëpp maa ngi wax ñu ñaanal Sa Thiès Yàlla may ko ndam ci diggante mook Reug Reug.
Nee na fu mu jàpp jeex de. Rek.
Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Non, làmb moom chaque jour nga dégg signature mbër waat sëriñam, dikk mu mel du moom.
Ok.
Làmb moom chaque jour nit waat ci sëriñam laax de, dikk mel du moom. Ñi ci waat Yàlla lu tuuti lañ.
10 jël.
Waaw, non, loolu ñi ànd ak Reug Reug buñ ko mënee dégg baax na, ñi ànd ak Reug Reug buñ ko mënul dégg ñu ne ko mënuñu ko dégg.
Benn taksan 10 jël. Loolu noo koy déggee? Waaw, ndax la loolu mënul nekk.
Waaye waaw, mooy li ma la wax rek. Non, man saa li mën a nekk lu mul nekk Yàlla ko, mais dama ne la ñun ki ñu yor lañ xam. Ki ñu yor leen rek la ñuy jooy ci moom. Ñàkk tey te kenn mënu ko koo dindiloo nag. Kenn mënu ko koo dindiloo. Sa Thiès arbitre la dem na. Loolu moom ci deretam la nekk moom magam.
Mais ñoom ñaar buñ bëree kan moo ci ëpp avantage?
Non, Sa Thiès moom Sa moom moo avantage.
Ah.
Moo avantage ci lépp nag ah.
Moo ëpp avantage ci lépp.
Non, ci lépp. Man moom laa xam bokk.
Ci bëre bi.
Man moom laa xam, moo ëpp avantage ci bëri bi, ci xeex bi, surtout ci xeex bi quoi.
Xeex bi.
Waaw, Reug Reug da koy nax rek, mais duñ xeex. Da koy ay dañ xeex nii, da koy nax rek.
Duñu xeex.
Bu Sa Thiès xeex Reug Reug day bëgg a jóol ak moom. Su dawee jëloo ko mu bëgg a def double flexion, jargandalu téye ca ngemb ko devant tir ba wër ko. Loolu lay bëgg, loolu lay bëgg waaw.
Loolu la bëgg.
Mais non, saa ñun ñu ay mbër.
Yow bëri nga combat bi.
Ñun saa ko yor numéro 2 mooy suñu idole. Bëgg ko lool.
Yow bëri nga combat Sa Thiès Reug Reug laa wax.
Li ma la wax du deñ. Saa ko yor non, dama ci jaaraat.
Arbitre bu jàppante ñoom ñaar.
Li ma ko wax loolu damaa rëcc.
Ii. Mais yow bëri nga combat bi.
Combat bu neex a ngi noonu nag.
Dina gaaw, day gaaw.
Combat bu ne bu gaaw, bu gaaw, amul yeex.
Ah. Ku prib dip mën naa ànd ak prib dip.
Sa Thiès bu taree xaw ma sëñ Fallou ñetti ñeenti yoon yooyu muy wax dem na yoonam.
Waaw. Prib dip.
Kenn du ko téye. Waaw, di ñaan Yàlla nag bu demee mu fekk fa lu ko neex.
Ah.
Ñun ñëpp ñu kontaan.
Ah. Seen état physique bi, doole bi.
Voilà, loolu la ñu ñaan Yàlla.
Gis nga.
Non, doole ji moom Sa Thiès laa gis. Reug Reug ku naan liggéeyul moom da ngay nax sa bopp.
Ok.
Liggéey na wax dëgg Yàlla, tas ci compétition la jógee MMA bi.
Ah.
Kon du tee duy bëri Sa Thiès rek ñu naan liggéeyul ak moo ko ëpp doole ak noonu. Man su ma doon jox doole 50-50 laa leen jox.
50-50.
Combat boobu ku tëb na tey kii mooy daan moromam, da ngaa wax ki nga faral rek.
Ok.
Ku tëb ne kii mooy daan moromam, da ngaa wax ki nga faral. Mais ñun Sa Thiès lañ def, man boog laa def favori. Man mu leer bala naan ñun ñu naan yaa ñu ko def loo te def loo ñu ko. Man moom laa def favori ci côté yëpp nag.
Ok, ci côté yëpp. Da nga jàpp ne ci côté yëpp Sa Thiès moo ci mën.
Ba kër may gis leneen. Ba kër may gis leneen.
Ci côté yëpp Sa Thiès moo ci mën.
Déggoo li ma la xam, man dama waxantu. Su ma gisoon leneen boo ma ci woon dama naan ñi ngi ci nangam nangam.
Mais da ngay dégg ñu ne Reug Reug li mu compétir instant bi, Sa Thiès compétir ko, victoire yi mu tegle ak niveau international bu mu nekk, ñu ne avantage bi ci moom la ëpp. Sa Thiès pression am na parce que gis nañu instant bi moom dafa war a gagner yooyu noonu.
Waaye pression yi lan? Contact MMA day bokk contact yi fii runkum fii daje daa bokk contact MMA. Bokkul ñu yow tamit. Fii 5 minutes nga dajeeg mbër la 200 minutes MMA la. La illa fii seen contact ak seen làmb dafa metti de. Bu ngeen xasee daje, boo moytul siège ngay jël toog ci de. Na bëreetuma. Ah moo si moo tax te xam na li koy may. Sa Thiès mi ngi liggéey, xale la.
Mi ngi liggéey.
Mi ngi liggéey, mi ngi liggéey, xale la, mi ngi ci gii, mi ngi koy def loo xam ne mi ngi koy teg lu metti. Waaw, te heure bi moom lu ci waay amatul ci ñoom ñaar doo ko amaat. Wut doole xaju fi, kon li des mooy récupérer.
Poids kan la ci gën a arrangé?
Poids bi arrangé wu ñoom ñaar kenn.
Ok, kon ku ci gën a.
Ku jël poids gën a sa rotation day yeex. Ku jël poids, mais Sa Thiès moom naturellement nit la ko xam ni nii touche de bois quoi. Rotation moom loolu judduwaale ci moom. Mun nga koo jàpp ba muy bëgg ak suuf day def rotation. Loolu day moom Sa Thiès ak Pambaay ñoo yem ci loolu. Pambaay mi nekk Espagne, au passage di ko nuyu. Mun nga koo jàpp ba muy bëgg ak suuf day am rotation. Moo tax poids bu bëri bi arrangé wu ko. Reug Reug tamit mën na def rotation, mais moom bala moo def rotation day appuyer, def flexionné ba pare téye ci ginnaaw ngemb la devanture bi, doog arrière tànk gauche bi tuuti, teg tànk droite bi mën a jargandalu. Mais ñaari tànk yi mënuñoo jige muy def rotation. Moom mënul loolu. Mais bala moo def rotation, benn tànk bi faaw mu ñaar tànk yi ñu def comme appareil téléphone nii lay def. Bu defee nii, mais bu defee nii kii rek moom du mën a def jargandalu quoi. Mais booy seet chaque jour buy def rotation, benn bi faaw mu arrière, benn bi nekk ci kanam mu doog a jargandalu. Même buy jongale, benn bi faaw mu def nii, benn bi def nii mu doog a jargandalu. Waaw, mais Sa Thiès moom mun na teg ñaar yëpp jargandalu. Booy seet même buy përee ginnaaw day teg ñaar yëpp doog a përee ginnaaw.
Kon avantage bëri bi ñoom ñaar ñëpp la arrangé.
Waaw, mais ci poids bi laa lay wax. Poids bi moom arrangé bi ci ñoom ñaar kenn. Waaw, ci Reug Reug nag la gën a bon.
Ci Reug Reug.
La gën a bon de. Waaw, ndax yaakaar naa bu ko Sa Thiès ne kërtim ñu daw jël Sa Thiès arrière, mun a téye ci ngembal def ko li muy def bu wër ko Reug Reug doog a jóg.
Point fort Reug Reug lan la?
Non, xaw ma ko ndax yoruma ko.
Lan la gën a mën? Ah,
yoruma ko. Non, dañoo laalante rek ma daanu, man damaa xam lu mën.
Ngeen da ngeen laalante rek.
Dañoo laalante rek ma daanu, laalante bi sax ma daanu, dama xam lu mën. Xaw ma lu mën di.
Kon Reug Reug daa laal rek nga daanu.
Waaye laalante bi sax ma daanu, avant muy ñëw man toog naa parce que boobu tànk bi appuyé moo fa mënta nekk. Waaye Fatma, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam, parce que tamit xam nga làmb ji ñor nañu. Waa gi ngi koy pare, bëri ñu am combat. Eumeu Sène Junior am na combat, Sa Thiès am na combat.
Bari ngeen combat de.
Ak kan bëri na.
Bari nañ Youssou Ndour.
Youssou Ndour am na combat. Majj Majj am na combat.
Caatu Waalo.
Caat Daado do Caatu Caatu Waalo am na combat.
Waalo. Papa Boy Djiné.
Papa Boy Djiné am na combat. Ak kii booy bi nekk Waalo.
Mathieu.
Mathieu am na combat. Ak booy bi nekk Waalo.
Yéen seen espoir yi Pape.
Booy bi nekk Waalo.
Booy Ñaabu ndaw.
Ñaada. Ñaada bis moom combat yàquwul.
Ñaabu ndaw.
Waaw, am na combat. Waaw, ñooñu xam nga suñuy rakk lañ, suñuy ferte lañ, duñ mën lu accompagner leen rek. Wax dëgg Yàlla di ñeen ñaan Yàlla may leen ndam, parce que loolu mooy àdduna quoi. Ñun buñ ci tolloo nii leen doon def, kon ñun comme que seen grand lañ di leen accompagner, di wax ne daal ñu ngi seen ginnaaw, parce que tamit àdduna loolu la, géewaay loolu la tamit. Bokk ndey bokk baay, liggéey ñëwaat di la wax ne daal man maa ngi sumay li ma war a nekk, sumay entraînement, nekk ak ñi ma war a nekk, di xaar daal bis ñëw incha allah Yàlla may ñu ndam.
Kontaan naa ci.
Waaw, kontaan naa ci yow Fatma, di nuyu ñëpp ah, merci.
Jaajëf.
Ok.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Guy gi lañ dalaloon, mu nekk koo xamante ni sax programmé wuñ ko, man maa ñëw rek fëgg buntam comme d'habitude.
Ci nga dëkk.
Mu bil ma.
Ci nga dëkk.
Di ko di ñaanal bu baax a baax.
Nga dëkk, waxal ci nga dëkk rek.
Lakkale point com. Tey nag, tey la Saint-Valentin ah, di souhaiter nag ah ñëpp bonne fête, ndax ñun ñëpp bëggante suñu biir ah, di wax gaa yëpp Yàlla nañu Yàlla may jàmm, ndax Saint-Valentin nekkul benn jour kese, chaque jour ñun dañuy bëggante, ndax ñun ñëpp bëggante ah. Ñoo ko noonu comme puisque ne aw ma Valentin, naa muñ rek.
Ay ay ay.
Naa muñ rek, aw ma Valentin. Benn Valentin laa muy sama papa Yoro Dia. Kontaan naa ci ak papa Dia mooy sama Valentin, maa ngi moom ñooy ànd tey. Kontaan naa ci yéen.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.